Ak Bougane Gueye Dany wax na nee na déposé ñetti plainte foofee ca parquet financier bi. Plainte yi nag bokk na ci li nga xamante ne moom moo di mbiru ko ASER, mais également li xew ca ONAS ak li nga xamante ne moom moo di troisième point bi par rapport ak plainte yi nga xamante ne déposé na ko.
Eurobond.
Eurobond bi, merci beaucoup.
Voilà, waaw, parce que Waaw, parce que xam nga yooyu yëpp ay scandale la, tooxi dóora la boo xam ne leerul.
maa ngi koy fàtte.
Parce que marché moom, boo mënul gis appel d'offre bi rek, lëndëm am na. Parce que nag da nga war a lancer appel d'offre, Fatima ñëw, Alaaji Lamine ñëw, ku ne indi ne man nii laa mën a jafe marché bi, nii laa ko mën a doxale, nga xool nii lii arrangé réew mi, nga def loolu. Mais nag joxe fi marché yoo xam ne après da ngay dàq directeur ba ko joxe wala ñu naan ko kaay lii, parce que loolu lëndëm la. Problème ASER moom lu ñaaw la, lu jéggi dayoo. Ndax nag wax dëgg Yàlla, ñoom bi ñuy ñëw dañ doon wax naan sénégalais yi liñ moom dañ leen ko war a jox, mais ab sénégalais di xëccoog tubaab bu xonq cur, nga nangu ko ci sénégalais bi jox ko tubaab bi, amul loo ko mën a layele. Ba pare taxaw def maa tey. Cheikh Dieng ñëw ne la scandalu ndoxum Touba mi, scandale ba nag rey na ñetti nit, nañ ko xam. Ndax buñ ko réglé woon xam scandale bi fan la, lee am Touba du fa am, mais nanguñ koo réglé. Ñu bàyyi Cheikh a ngi nii caaro yi tëdd, ñee ñaa nga ca fee di dee, te Cheikh xam na lu leen di rey. Duñ ko woo, duñ woo Cheikh mu wax ko. Cheikh bi mu taxawee ne man maa ngi preuve yi, boobu ak léegi def na 2 mois. Cheikh a ngi tëdd këram, procureur ngi tëdd këram, nit ñaa ngi continuer di dee ci Touba, seen ndox ma di taa ci kër yi, tañ mën a woo Cheikh lijjanti ko. Léegi loolu kay lan lañ bëggati ci réew mi? Jomaay moo ne yoole yoole, ku yoole ñu neexal la. Cheikh yoole na, faale wuñ Cheikh, kon Jomaay waratul yoole yoole. Kon Bougane bu am na war na ci mën a déposer plainte, waaye nag daanaka man dama naan jaru ko, ndax plainte boo xam ne du dem fenn jërta déposer. Ana plainte Thierno Alassane Sall bi mu ngi ca trois ya. Commission d'enquête bi Moussa Diakhaté dugaloon, far nañ tas assemblée ba far. Loolu mooy bugguma dara leer, dara wurta leer. Pôle bee ñu, pôle financier bee ñu teg. Wax dëgg Yàlla nag, man damay wax journaliste yi nag laay waxati, nañ ma laajal magistrat yi ku ne fan la bokk. Xam nga lu tax ma laaj laaj bi?
Fu ñu bokk mooy la.
Non si, xam nga Ngagne Demba Touré moom moo ne këru état bi nitu Pastef yi ñoo fay ne. Dégg nga ko, ma dégg ko, ñëpp dégg ko. Ministre bi moo ne bu ñuy recruter dañuy xool ndax am nga CV Pastef. Dégg nga ko, ma dégg ko. Ñee ca pôle ba ku leen nommé du Jomaay.
Magistrat dañ ko très politique.
Un
Man li ngay wax waxuma ko de, Alaaji Lamine.
Xam nañ fi ngay jëm.
Laa laay wax man.
Comprendre nañ la fi ngay waxee, mais nag les magistrats ne font pas de la politique.
ñoo ne
Ku ci war a def politique, da ngay dem nga démissionner wala nga dem geler ji sa li nga xamante ne mooy sa activité.
Léegi yow waa xaaral.
C'est ça.
Buñ sukkandikoo ci Madiambal.
Kuñ ci
Mosuñu fi gis benn magistrat bu dugal ci page Facebook am naan je suis fier de Sonko, meeting Sonko yëpp mu publier ko ci paasam. Yàggul, barki démb la fi. Li ma ne man li may wax lu factuel la de. Ñu gis ko nii fàng daang, ñu gis ay meeting Sonko la doon dugal ci paasam yépp. Man sama compte TikTok ma nga fa, capturé woon naa yëpp ba dugal ko fa. Archive laa man mii toog. Léegi yooyu am na cim réew, am ñu génn ne ñun daal këru état bi, yow këru état mën nga cee génne magistrat yi, c'est de l'administration. Magistrat yi, policiers yi, gendarme yi, douane, trésor ak ñooñu yëpp, ñoom ñooy état bi. Ñoom Jomaay dañ leen a dénk état rek pour ñu contrôler ko. Léegi kër boobu Ngagne Demba nee na ñoom ñoo fay ne. Moo tax yow kuñ fal da nga ko war a laaj, yow lii Ngagne Demba wax daa dal sa kaw parce que da nga bokk ci projet bi wala parce que damaa laaj rek nag, néew ma benn magistrat ci la wax, mais damay laaj comme ñoom ku bokkul ci projet bi duñ la dugal ci biir, kon laaj aayul. Léegi journaliste yi nag ñoo ma war a enquêtal ci ñooñu benn benn, vérifier seeni archive, luqati seeni page Facebook, wër ba xam dañ daan contribuer ci projet bi wala bu ko jaree sax ñuy woo wéef, ñuy xool seeni transaction, parce que heure bi alali réew mi la ñuy wër. Te nag ñoom dañoo war a examen sama kanam. Waa pôle boobu fa jëm kii jëm Bougane, dañoo war a def examen. Xam nga nu ñu war a def examen? Parce que ñoom dañ leen a wërloo alalu askan bi, n'est-ce pas Ndeye Fatou? Nee nañ leen ku sàcc alalu askan bi na ngeen fexe mu indi ko. Jomaay ak Sonko nee nañ ñeenti nit sàcc nañ. Laasana Gagny Sakho, général Birame Diop moom lañ tudde woon coup d'état foncier. Mimi am na 2 milliards yu ko concerné fële ca fam jiite woon.
Conseil économique.
Ak Mary Teuw ñaan seetaan naa fii Moussa Niang bu gëm sa bopp di lire rapport ba ko concerné. Léegi ñeent ñoo ñëpp Jomaay fat na leen. Pôle bi nag bala ñoo commencé nañ ne Jomaay jox ñu ñeent ñoo ñu lijjanti leen ba pare, parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Ba amee ku jël yëfi jàmbur, ñu daw jiitu ko ne ko dañoo bëgg di ko ñaanal njëkk daal pour yonente bi bañ a àtte l'islam ci kawam. Dana leen giñ naa ne ki defar asamaan ak suuf, bu ko Fatima defoon ma dagg loxoom. Loolu mooy njiit bu jub. Kon tey jàpp naa ne Jomaay bu dee alalu réew mi lay wër, dafa war a xëcc Mary Teuw, xëcc général Birame Diop ak ñooñu mu ju tuddoon ak may mën a jëyee ci 9 millions ngalax yi, ne leen dem leen ci pôle bi ngeen lijjanti. Bu ngeen setee ngeen ñëw, bu ngeen setul nag ngeen des fa ni seeni morom. Loolu nag laay xaar pôle bi njëkke ci ñooñu. Mais keneen ku njëkkee ku dul ñee, man lu ñu wax ànduma ci, lu ñu wax gëwuma ko. Léegi nag beneen fi may jeexale mooy booy fal nit tey Sen TV fii, bu ñu toogoon fii ne Mamoun Ndiouk sàcc la, sama doomu nijaay jooju ne sàcc la, Bougane ne sàcc la, wax ñëpp ne sàcc la, ñu xëy Bougane recruter ko fii ci télé bi, dinaa ne ko Bougane, mu ne ma naam, ma ne ko bi ma fi nekkee ba tey musuma fee jëli fi jàmbur, musuma fee kii. Comme nag indi nga ko ñu rax tey, yaa ñu waxoon sàcc la, wax ñu ñu teel a denc suñuy portable, te nga teel a xam ne nag sa kër gi lu fi réer moom la, am naa ci droit. Léegi nag ñoom Mary Teuw ñee ñu dugal fee ak ñoom Laasana te ñoo leen tuumaaloon. Léegi ñoom dañoo war a arrêté réew mi ne ñu ah ñii kat ay sàcc lañ, mais ñun ñoo leen dénk, ëllëg lu ñu fi jël tamit da ngeen xam ne ñun la, wala ñii sàcc yu ñu ñun ñoo doon sos, ñun tamit ñu xam ne ay soskatu ñuy jiite. Laaj rek la nag, damaa laaj kese, voilà.
Mu ngi noonu, dafa laajte, c'est une question boo xamante ne moom Abdou Nguer daal dina kaa posé, mais ma lay xamal encore une fois de plus, comme ni ñu koy waxee rek, magistrat du def politique. Ñiy def politique yëpp dañoo mujjee bàyyi, ñiy def politique yëpp dañuy bàyyi li nga xamante ne moom moo di voilà.
Réew mi kenn xàmmeetul kan mooy kan. Dàq nañ fi capitaine gendarmerie ña ngi ko nommé tam capitaine du politique. Dàq nañ fi capitaine gendarmerie muy politique. Capitaine Touré da doon politique, gis ngeen ko.
Waaw, mais foofu, mais balaa muy def politique, fu mu mujjee?
La tax ñu dàq ko?
Dañ ko génnee foofu noonu ba pare.
Lan moo tax ñu dàq ko? Ab leader ci affaire bu concerné leader politique.
Lan moo tax ñu ab affaire ab papier. Voilà, mais loolu mais de toute façon daal loolu
Politique mën nga koo def ci kaw wala ci suuf. Ma ne Fatima, heure bii waroon nga xam ne réew mi kan mooy kan.
la norme des choses.
Réew mi dañoo war a wax kan.
Ma ne la li wóor ak liy wax liy dëgg, ki nga xamante ne moo di magistrat ca
Alaaji Lamin mi sax des fois war naa koy laaj foo bokk, parce que dañoo war a xam kan mooy kan.
Mais magistrat moom du politique.
baaw lañ ko baaxoo xam du def politique, point final.
Waaye policier tamit du politique,
Voilà, ñoom ñëpp duñu def
Yoon moo ko yoon moo ko.
gendarme du politique.
politique.
Mais dàq nañ fi gendarme ci à cause de fait politique.
Ku ci def politique rek da ngaa def lu la neex. Ku ci def politique rek da nga def lu la neex.
Dàq nañ fi gendarme, dama la wax ñaari fait yoo xam ne maa ko gis.
Képp ku def rek da nga def lu la neex.
Dàq nañ fi gendarme ci ay fait politique. Gis nañ fi magistrat bu dugal ci page Facebook am naan je suis fier de Sonko, di dugal ay mitinam.
Comme ni mu amee woon ci beneen boor bi, moo tax ma wax la,
Waa jeex na, moo tax ñu war a xam ku ne fa nga bokk.
moo tax ma bëgg la waxal ne la dans la am na.
Waaw, mais loolu nag une administration politisée moo ko fi indi.
Merci beaucoup.
On a une administration tamit politisée.
Loolu moo tax ma la bëgg a wax li ma lay wax. Duñu politique, c'est ça.
Man daal moom sama dossier ci ku mu dem, enquêteur bu mu dem, bala nga maa wax dinaa la laaj foo bokk. Yow ma xam ne may tontoo waaw.
Bala ngaa sonn nag.
Enquête.
Si naa laaj foo bokk.
Bàyyi yow, bàyyi bàyyi ma ngeen.
Da ngaa ñaan Yàlla bañ a dem ci loxoy enquête.
Non, ñaanu ma ko Yàlla, waaye bu demee pare naa la laaj foo bokk bala nga maa attendre foo bokk entendre.
Très bien, président Lamine Gueye, par rapport ak les trois plaintes annoncées par le leader de Gëm sa bopp, ginnaaw bi mu janook taskatu xibaar yi ni ki démb def benn open press, tudd na waa ONAS itam, daal di wax itam li jëm ci wàllu ASER ak mbirub eurobond yi.
Grand Amdi Ngom, maa ngi koy nuyu, Pikine la dëkk. Ancien Sotrac.
Ah, ndeysaan.
Moom nee na tamit xanaa CEDEAO li mu waxoon ci à 6 mois des élections kenn du laal les règles du jeu.
Des élections. Kenn du changer règle yi.
Loolu amatul.
Non,
C'est
Wax dëgg de.
c'est que élection anticipée la moo tax le fait que mu nekk
pertinent ah. Waaw, peut-être que caractère anticipé bi
Ni ñu ko defee la élection yi bokkul ak yeneen yi,
élection
peut-être moo tax.
voilà.
normale quoi. C'est des élections anticipées.
Waaw, mais Fatima, moi je pense que xam nga régime bi aussi, lépp loo xam ne dafa jëm ci transparence ak bonne gouvernance, je pense que ñii moom xawma kan lañ war a reprocher manque de transparence ak bonne gouvernance ba mu des régime bi, parce que moo nekkoon quand même, loolu moo nekkoon au cœur de leur politique. Maanaam loolu lañ jaay Sénégalais yi en fait, parce que li ñu gëmloo Sénégalais yi mooy yorin bu bon moo tax dëkk bi ndóol dellu ginnaaw. Léegi nag li ñu alal, le peu bi ñu am, dañ ko war a sakkanal. Buñ ko sakkanalee ba pare nag, xoola, distribuer ko Sénégalais bu nekk fu mu ne mën a jot sa part ci li nga xam ne mooy alalu askan wi. Je pense que loolu ça a été déterminant ci seen avènement. Moo tax moi j'ai du mal sur l'affaire ONAS là. Gis nga affaire ONAS bi, dañ ko war a leeral. Ministre bi nee na xaw ma ubbi nañ ci enquête judiciaire, mais ba léegi tamit mais kenn xamul ah. Te Thierno Alassane Sall déposé na ci plainte bu loolu tamit buñ ko fàtte. OFNAC la woon.
Non, procureur, devant le procureur.
Procureur, devant le procureur. Te ba waaw, te ba léegi tamit zéro.
Entendre nañ ko ci sax.
Affaire ASER bi, non, régime bi dañ ko war a leeral.
Boobu sax moo gën a gravati, xam nga lu tax?
Effectivement.
Dañu dessaisir ay Sénégalais au profit d'étrangers. Alors que ñii, au cœur de leur gouvernance tamit, ñoom dañoo ne préférence nationale. Dañoo war a dooleel suñu doomu réew yi. Waaw, doomu réew mi jëngu ba am benn affaire ba mu taxaw, ñu foqati ko ci ñoom, jox ko waa bitim réew.
Dëgg dëgg.
Te kenn du ci wax. Moo tax yooyu noonu, bu fekkee ni tamit homme politique yi nga xam ne ñoo nekkandoog ñoom ci làng gi dañoo jël initiative